Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb maa ngi doon tàmbali jéem a waxtaan ci rajab, weer wu rëy woowu, weer wi nga xam ne ci la ñu amee julli, weer wi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon, weer wi nga xam ne ci la tukki woon tukkeem bu rëy boobu bi àdduna jaaxlee ci jikko yu yàqu yi, jaaxle ci mbañante gi, jaaxle ci fawaa'ish yeeg munkaraat yi, waaw, jaaxle ci yu bare bari, langage yeeg lu nekk rek àdduna jaaxle ci. Borom bi subhaanahu wa taala woo ko mu ñëw, mu jox ko benn médicament, ne ko bu ngeen ko dee jëlee nii ak nii, yéen ñëpp ay faju. Malheureusement, waaw, malheureusement dañoo bëgg a faju duñ jël médicament bi. Li xew ci sunum penc, penc yu bari xewu ci, te mënoon naa ñàkk xew ci sunum penc, ndax kilifa gi nu am la ko suñu borom waxoon rek, waaw, soo leen toppoon penc mu yàqu, la anittum, waaw, kon penc mu yàqu. Mu jëli loo xam ne médicament la bu jig ñëpp, ku ci faju wéroo seetal sa bopp, waaye du ci médicament bi. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Mu sonn ci noonu lool, lu ne mu daj ko, bëggoon rekk nu baax, sunuy jikko baax, sunuy penc, sunu penc baax. Waaye la Yàlla xam doy na. Waaw, médicament baa ngi fi, moo tudd julli, waaye maa ngi ci tukki bi mu ko jëlee. Waaw, ci tukki boobu laa nekk. Tukki bi mu ko jëlee, retombées yi ci tukki bi dafa am solo lool, ndax sabaarub dugub foo ko sëpp boo yëkkatee mu des ci pepp. Sabaarub dugub foo ko sëpp boo yëkkatee mu des ci pepp. Waaw, nu nag nu waroon médicament boobu ñu jox nu jël ko, jëlee ko nim nu ko waxe, jële ko ca waxtu yem nu ko waxe, defe ko ñu nu ko defe, nun ñëpp nu wér. Waaye noo ngi koy def ba noppi di defante lu ne, noo ngi koy def ba noppi ñoo ngi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi aj Màkka, di defante lu ne. Waaw, di defante lu ne. Penc mi mel ni loolu ñu daan tuddee làmbi golo, ku jóg daanu. Waaw, rek ñuy ba ma xante, di booxante, di waxante lu baaxut. Waaw, di yéenante lu baaxut, di seedante lu baaxut. Mu dem jëli julli yët nu, ne lu bu ngeen xëyee ngeen jël ñaari médicament, nu xëy jël ñaar. Mu ne bu tisbaaree jël leen ñeenti doom, ñeenti comprimé, ñu jël ñeenti comprimé. Mu ne bu tàkkusaanee jël leen ñeenti comprimé, ñu jël ñeenti comprimé. Mu ne bu timisee jël leen ñett, bu doos bi wàccee ngeen jël ñeent. Muy 17 doom yu ñu jël ci bis bi, yu nu mën a fajal yi nekk ci ñun. Waaw, Azizun alayhi ma anittum moo ko fi tax a ñëw. Waaye noo ngi jël médicament yi te taniwunu. Te taniwunu, te taniwunu. Waaw, jàkk yaa ngi bari lool, jumaa yi bari lool, ñuy dem di dikk rek, tabarkalla, te taniwunu. Lu xew? Lu xew? Loola jar jàngat bu baax a baax a baax. Lu xew? Ala kulli xaal, mi ngi ci tukki bi, dem na Baytul Maqdis, daje na faak al anbiya wa rusul, discours ya jolli, ñu indi document bi nga xam ne ci lañ doon liggéey ñoom. Waaw, wala tansurunna, ñu ko jiitu woon ñëpp ñoo bokkoon benn liggéey bi, waaye nag moom la Yàlla baaxe mu war koo mottali. Waaw, innama bu'istu li utammima, mu ngoog, makaarimal axlaaq. Li utammima, li muy tekki mooy am na lu fi nekkoon. Loolu fi nekkoon, al anbiya wa rusul ñoo ko fi defoon. Moo tax waskur fil kitaabi diw, waskur fil kitaabi diw, waskur fil kitaabi. Projet bi nga yor, diw liggéey na ci, kon booy waxati na nga ko tudd, dégg nga? Mu ne ko noonu lay def. Bi mu jëlee document bi yóbbu ko ca sunu borom, mu teg ca tampon bu am solo ba. Waaw, inna diina inda Allahi l islaam, tampon boobu la ca teg. Inna diina inda Allahi l islaam, tampon boobu la ca teg. Waaw, signature ba, wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Kon am na tampon, am na signature. Tampon ba mooy inna diina inda Allahi al islaam, mooy tampon bi. Signature bi mooy wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Yonent bi daal di jëlaat document ba delloosi ko. Yonent yëpp bég ndeysaan, waa suuf bég, waa asamaan bég. Ña gëmoon logique alko ba faw, ña tegoon yëf ci logique alko ba faw, ñi ko tegoon ci imaan defaru ba faw. Mu jóge Màkk nag dem almadina. Ma ne daal di agsi rek, njëkkalanteeg ñi mën a miine penc ma, média yi. Ndax fee bu génnaan ne baat yi ñu ko daan wax fii, bu génnee kenn du ko ko wax, ndax njëkkalante na ko ak ñoom, sallallahu alayhi wa sallam. Agsi rek ne saxaaba yi, mu ne am ne yéen ñu jóge Màkka ak ñu jóge Madina, mu ne am ne yéen laa bëgg ngeen joxante loxo ak xol, boole seeni yëf. Mu ne loolu laa bëgg a tàmbalee. Al muaxaatu bayna al muhajirin wal ansaar. Ceet, liggéey boobu mbokk yi dara gënu ko rëy, mooy jullit ak morom ja. Li feeg meluñ ni muhajirun ak lansaar ya, dese nañ lu bari. Ab jullit day jàppe moromam jullitam. Waaw, moromam mi ne ci seetu bi. Danaa koy faral di wax sëñ Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yokk wér te suqali daaram almisbaax. Ma ne ko sëñ Mbàkke, boo toilettoo bay bëgg génn sa kër, jàkkaarloog seetu bi, daa am koy séen mu toll ni sëñ Mbàkke, niroog sëñ Mbàkke, sol li sëñ Mbàkke sol ci seetu bi. Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko kooku ci seetu bi, bu fekkee mbaxana mi mu sol dafa weng, doone ko defaral sa mbaxana mi. Da ngay defar sa mbaxana rek. Allahu akbar. Gis nga njàngaleem alayhi salaatu salaam bu mokkoon. Kon dem nañ bu yàgg. Su mokkutit nag duñ dem fenn. Al muslimu ak al muslimu ni moom axul muslimi. Waaye malheureusement, waaye daal liggéey boobu mu liggéey mooy seexale leen ba saxaaba bu nekk li xolam dara nekku ca. Au contraire, xol ba la ca nekk mooy bëgg mbokkam mii ko yonent bi booleel. Am na ci ñoo xam ne dañoo dem seen tool ne ki ñu leen booleel nañ séddoo tool bi. Am ñu ne nañ séddoo kër gi. Am na ci sax ñu dem ba nañ séddoo jabar yi. Ah, waaw waaw. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Moo tax nga dégg ku ne ci morom ja tudde morom ja jabar, xaw ma doom. Ku ne tudde morom ja doom. Ku ci song dara rek, ñëpp songale la ko. Am na ci ñoo xam ne seeni buur, Dañ leen woon ginnaaw jaam ngeen, su ngeen defee nangam gore. Saaba yi ñooy xëy ca loola. Maanaam mu ne leen man de sama jaam bii su ma takkalee néeg gore, wala su ma tabaxalee pantere gore, saaba yépp ñoo fay xëy tabax ko, mu gore ànd ak ñoom dem ca jàkk ca. Loolu la Abubakar Sadiq def ca Bilal ibn Rabah. Ñu bari ci ñoom def nañ ko. Mbokk yi, yonent bi kon jëli na julli, xawma, tukki na tukkeem bi, jóge na minal masjidil aqsa, minal masjidil haram, àgg na ilal masjidil aqsa allati barakna xawla. Waaw, léegi nag Moussa jël kàddu ga. Waaw, Moussa daal di jël kàddu ga. Seet teet. Waaw, Moussa jël kàddu ga, ubbi document bi mu tiim. Daal na yonent bi: gis nga lii ma yor nii, Yàllaa ma ko jox te mooy hudan li bani Israil. Lu ne daj naa ko ci ñoom. Te Yàlla daf leen waxoon ne bu leen wéeru ci kudul man. Waaw. Banu Israil nag su ma la ko bëggee présenté, moo di zurriyata man xamal naa maa Nuux. Nuux moom su ma la ko bëggee présenté, innahu kaana abdan shakura. Ceet, discours Moussa boobu mooy li des ci suuratu Israël ba ca fin ba rek mooy discours keroog, discours bu Moussa ba. Ñëpp bég, ñëpp bég. Waaw. Waaw, waaw. Mu daal di wax banu Israël, bu ñu nanguwut a jaar fii kii taxaw nii di Muhammad mii, bu ñu fi jaarut, la tufsiduna fil ardi, yàq rek ngeen di def. Ndax appareil boo xam ne ki ko liggéey daf ko boole comme notice, nga bàyyi fa notice ba di defar appareil ba, nar nga yàq appareil ba. Laaj ko Alioune Badara Socé, waaw, wala nga laaj ko Pape Doudou. Waaw, waaw. Mu ne ko bu ngeen fi bàyyee loolu mu tëral, dana am yoon wu loolu xew benn, xewaat muy ñaar. Su ngeen toppee lim def nag, da ngeen am ay alal, da ngeen ami doom, te itam adduna si yéen fi gën a bari. Su ngeen rafetalee, ak seen bopp ngeen ko def. Su ngeen defut rafetit, seen bopp ngeen ko def. Mook ñoom mbokk yi ba tabarkalla, discours ba sori lool. Bokk na ci discours Moussa boobu mooy lan? Inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Waaw, waaw, Moussa mooy wax de, te moom moo yor Tawraat ba noppi joxoñ bosu yonent bi. Moo tax Serigne Cheikh nee na, Serigne Cheikh nee na li ko jaaxal ci yonent bi, yu baax yi muy wax ci ay moroomi yonentam, mu ne ah, mu ne nit ñi nanguñ ko wax seeni moroom. Politicien ak moroom ja, ab ustaas ak moroom ja, ilimaan ak moroom ja, jéeg buy sëy ak moroom ja. Mu ne nañ roy yonent Yàlla Muhammad. Moom bu waxee ci Isa, nga ne kii rekk la xam, yonent Yàlla Muhammad. Bu waxee ci Moussa, nga ne ah, kii kay la xam. Bu waxee ci Ibrahima, noonu lay mel. Mu ne nan roy ci moom. Loolu nag alxuraan ji, mu ne ko bëgg a tege ci yoon aqwam, mu ne ko jàpp ci. Boo ko fi bàyyee doo dem. Ma ne te booba Moussa mi ngi yor Tawraat. Lu tax néewul inna haasi tawraata tahdi lillati hiya aqwam? Déedéet, mu nangul yonent bi ak mbaaxam. Mi ngi taxaw, yonent yaa ngi toog ak seen kaala yu rafet ak seeni meeteel ak seen rafetaay. Benn yonent bu ñaaw am wax la ko tey. Mbokk yi, allahu akbar. Xoolal rek yu rafet yooyu yonent doon def la defante. Lu tax duñ ko defante? Waaw, Moussa mu jël kàddu ci yonent yépp. Ana Nooxun? Ma nga fa, ma nga fa. Dana jël kàddu ndax mooy seen mag. Waaye yeneen yonent yaa ngi fi te jëluñu kàddu. 124 000 prophètes, ñëpp mënuñoo jël kàddu. Te ñoom meluñu ne noonu. Waaw, may ma wax ci, may ma wax ci, waruma ci woon a wax.
Li ma doon bëgg wax kii wax na ko tey wax rek. Seetet waaw waaw. Moussa discours am bi rëy lool, waaye lii daf cee gën a rëy. Inna hadha qur'ana, waaw, alquran ji sama mbokk mii indi, man de tawraat laa indi. Isaa nga nee toog moo indi injil, Daawuda nga nële moo indi zabuur, man de maa indi tawraat. Waaye inna hadha alquran, alquran ji Muhammad mi indi, yahdi lillati hiya aqwam, fi mën a teg gaa yi kenn mënu faa teg nit ku dul moom. Wa yubashshir al muminin. Allahu akbar. Ku ko gëm bu yeboo nga bég, bu dóor pooj daganee nga dóor ko. Ñan? Allazina ya'maluna saalihaati anna lahum ajran kabira. Mbokk yi, discours boobu xam naa bés dana ma sa ñëw ñu topp discours Moussa boobu. Waaw, keroog ca subhaanallazi asra. Waaw, ñu topp discours am boobu ba bañ àgg ci wala qad karramna bani adama. Waaw waaw, ñu topp discours am boobu rek Moussa ne ca ba àgg ci wa man yahdillaahu fa huwal muhtadi. Topp discours rek ba àgg ci wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Topp discours bi ba mu koy jeexal mu ne wa qul alhamdulillah. Waaw, mu ne yonent bi yow de war ngaa sant yàlla. Waxul, waxal yow Muhammad, alhamdulillah. Allazi lam yattaqis walada, yàlla mi amul doom. Teraanga yi nga am yépp mu yónni la nga jóge baytul maqdis, ay ngeen baal, baytul xaram, ñëw fii ci baytul maqdis, war fay jóge dem fa moom, war a jëli julli. Mu ne ah, mu ne ko kenn amu ko, waaye taxul ngay doomam. Walam yakun lahu sharikun, lim la defal lépp taxul nga associé fil mulki. Walam yakun lahu waliyyun mina zulli. Li ma lay ñaan daal yow Muhammad, mu ne ko wa kabbirhu takbira, ñëpp ni allahu akbar. Mu ne ko wa kabbirhu takbira, ñëpp ni allahu akbar. Mu ne ko wa kabbirhu takbira, ñëpp ni allahu akbar. Discours Moussa ba jeex, dama ko tënk nag. Mooy kera ba mu ñëwee ca baytul maqdis allasi barak naa xawla. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Mu jóge fa nag tàggu yonent ya ginnaaw bu discours. Waaw, yonent ya ku ci nekk dellu fa nga nekk nag, mu fekk la fa. Asamaan su njëkkam fa fekk, asamaanu ñaareel, asamaanu ñetteel, ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel ba juróom-ñaar, mu fekk fa Moussa ak Haruna. Moussa mi daaneel sànq kàddu gi, foofa la ko fekk. Mu teral ko lool, ganale ko lool, tàggu ko. Mu tàggu ko war a dem ca sunu borom jëli julli, jëli julli. Bokk na ci retombées yooyu, keroog bi alayhi salaatu salaam agsee ba ñu ne ko attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Moo tax bu nuy julli ba toll fa, allahu akbar, bu nuy julli ba toll fa, sunu xel yëpp war naa génn ci àdduna, ñu yëlëb ko ci ba mu set, mel na ko àgg fam àggoon, di nuyoo nam doon nuyoo. Bu ñu àggee ci taaya, danaa ci ñëw ci julli moom nga xam ne moom la indi, philosophie beeg li mu ëmb. Waaye na ci taaya rek, ataaya lay saka taaya ba salawaat lay salaamaaleykum rek sëlmal. Non non, dóor ko par benn. Waaye na nga yëg ne, yëgal sa xol bi ak sa xel mi ak sa fit wi ak sa yëpp, yëgal ne yaa nga ca, imaginel ne yaa nga foofa mu nekkoon. Waaw, imagine ko. Allahu akbar, imagine ko nga nuyoo. Moo tax taaye kenn du ko jàng ci kaw mukk. Taaye kenn du ko jàng ci kaw, ci suuf nga koy jàng. Ala kulli xaal, mbokk yi, tukki bu rëy boobu mi ngi dem nekkoon ci rajab. Waaw, ca la Sëriñ Fallu gane jamono, ci jamono. Waaw, rajab, allahu akbar, muy leneen, muy leneen. Waaw, muy leneen. Waaw, tabarkalla. Waaw, ñu naan Kazu Rajab, Ñu naan wa fi zakin qad xalat min shahri mawlidihi ci Xilaas Zahab, maam Cheikh Al Hadj Malick. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Waaw, yal na nu Yàlla may li ñu naan dégg ak topp. Waaye julli leneen la. Ndeysaan, mas nañu fee def benn waxtaanu fajar rek, génn góor xëy ci kër gi ak yooyu métti yoo xam ne ma ne ko lu xew, mu ne mënumaa julli. Ma ne mu yéen, mu ne ma mënumaa julli rek. Ndeysaan, ci kër ga la yendu keroog ne day jàng julli. Ma ne aw hii te nu sonn, Yàlla xam na ko. Waaye julli, julli, inna salaata, genn gu baax gi, tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Mbokk yi, loolu yonent bi jëli woon, dama tënk tukki bi min al masjid al haram, lu ne xew na fa, ila al masjid al aqsa, lu ne xew na fa, al masjidul xaasi biñ tëggagul xeer wu njëkk wi, lu ne xew na fa. Waaw, summa danaa fatadalla, lu ne xew na fa, fa kaana qaaba qawsayni aw adna, lu ne xew na fa, fa awha ila abdi ma awha, lu ne xew na fa. Waaye dama bëgg ne coow rek, ne coow lam doon jëli. Retombées yi junj naa ci dara rek, jamono nga ñëw incha Allah nu yaatal yooyu yépp ñu junj. Waaye mu jëli julli, mu jëli julli. Nga xam ne ci kanam tuuti ñu def ci bu ñuy tuddee fajar wala bu ñu tuddee jullik suba. Waaw, ci kanam tuuti ñu def ci bu ñuy tuddee jullik suba. Waaw, ci kanam tuuti. Waaw, bu 6h22 jotee, kon ci kanam tuuti. Su ko defee bu 13h24 jotee ñu def benn, 16h45 ñu def benn, 19h14 ñu def benn, 20h23 ñu def benn, mu jeex. Bés baa nu xëyati, bés baa nu xëyati. Waaw, nun nag xam na li ma koy waxee rek, Oustaz Ahmed Dame dama ko dégg muy waxtaan ci aj Makkaak ni ko Sénégal yi déggee. Ma ne ko nun dong la nag exact, waaye nun tam àdduna si dafa am yuy xew yu bari, ni muy xewe ci nun bokkut. Ni muy xewe ci nun bokkut. Nun bu ñu nee julli leen, julli leen fajar 6 heures nangam, waaw, ni ma ko junjee léegi 6h22. Ah, ñun kay dañuy dem ba 6 heures teg 30 nangam, nga xam ne bu doon koor gi bu dem ndaw kunda xëdd ba daanaka ndékki la, xëdd ba daanaka ndékki la. Tisbaar ñu fixé ko fenn, maanaam ñun dañoo dem hôpital, professeur Moussa Gueye jox ñu garab ne ñu naan leen ko heure sàngam, bu 13 heures na ngeen ko naan, ñu bàyyi ñun ba 14h15 ñu naan ko. Ah, efficacité bi war na am ci garab bi, est-ce que dana ko am? Est-ce que waruñoo toog waxtaani suñ waxtu yii ba jàkk yépp bokk wenn waxtu? Est-ce que loolu jotul? Ah kay, jot na, jot na de. Xaw ma ne ku koy wooteeg nu mu koy wooteeg fu mu koy wootee, waaye jot na de. Ala kulli xaal, yonent bi jëli na lu mu jëli woon julli. Fu ñu koy defee? Ci jàkka ja. Ñu koy def al muslimuuna al muminuuna ñoo koy def. Mbokk yi, bind bi jeexut, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd jotaay bi nga xam ne lundi lay am comme démb ak mardi comme tey. 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu fay laajant laaj yi nga xam ne neexut a laaj ci kaw. Jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, jële fi feebar bi nga xam ne moo fi nekk, sànni ko ci géej gi te bañ a nekkati fenn. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak sunu àndandoo bii di C3S. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.